Bi sallallahu alayhi wa sallam ci lañ nekkoon ci siiraam. Njabootam la lay jàngal, ay doomam yu góor ak yu jigéen. Moom laa wax ne awlaaduhu, doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bittifaaqin, ci dëppoog borom xam-xam yi, sittatun, juróom benn lañ. Mooy yonent bi liñ dëppoo ne xam na ko ci doom, ci góor ak jigéen yépp, mooy juróom benn. Wasaayun juróom ñaar lañ. Afay ca wax ba gën a wér. Lu romb juróom benn nag, juróom ñaar la am, juróom ñeent, kooku ay wuute moo ci am, waaye li gën a wér mooy juróom ñaar lañ. Fa qaddim, na nga jiital Qaasiman, Qaasim, bihim, ci ñoom. Su ko defee ne yonent bi sooy lim ay doomam, dangaa dalee ci Qaasim, ndax mooy taawam, mooy ku mag ci doomam yi, mooy ku mag ci doomam yi, te itam moom lañ ko daan kuryaale Abul Qasim. Wa kunyatul Mustafa, kunyaale Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, bil Qasimi, ci Qasim, istahara, siiw na mu. Dégg nga? Mu ne Abul Qasim. Su ko defee daf daa wax ne sammoo bismi wala taktanoo bi kunyati. Suma tur man ngeen de ko tuddee, waaye kunya bi Abul Qasim, kunya bi moom bàyyee leen ma ko, ba leen ko de kunyaale kenn. Loolu moo tax am nañu ci borom xam-xam yi nanguwuñ ku dul yonent bi ñu de ko wax Abul Qasim. Xam nañu dañ ne loolu jamonoom rek la woon, waaye bu jamonoom wéyee loola xayeetuñu ko, xëy na ñuy wax Abul Qasim. Loolu moo tax ñu ñeme koy wax. Xanaa sa dund na moom Qasim xaamay ni 2 at, 2 at la dund, génn àddina. Laa tasim bal seenu nag barxal xul bi melax ak wuute li de ba ci seenu wuute, xam ba ci seenu. Dégg nga? Dégg nga? Abdullahi, Abdullah ji addi kees na bihi ci moom baada risalati. Bokk na ci doomi góori yonent bi kuñ naan Abdullah. Kooku na bi mu koy xam boo fekk na mu woote nubuwa de doxal risala, nekk ci tablixu risala, boo fekk na risalatul islam dikkal ko. Mulaqaban, de kuñu laqabale tahiran wa tayiba siyam, aga ji tey jikko. Abdullahi moom lañ daan wax Tayyib, de ko wax Tahir itam. Muy laqabam. Laqab mooy lu xam ne dañ ko xooyee nit te du turam. Benn mu tegtale nuñ ko fonkee, yaa sëriñ beeg alaaji beeg yi mel noonu, wala mu tegtale nuñ ko yabee, comme suñu ñaawle yi nga gis gune yi tudde hante. Loolu mooy laqab. Abdullahi nag moom lañ daan wax Tayyib ak Tahir, muy lu xam ne day tegtale nuñ ko fonkee rek. Waqiila, waxees na ne xayraani. Xam nañu ne déedéet, Tayyib ku boppam la, Tahir ku boppam la itam. Ibrahimu, Ibrahim, asgaruhum, moo gën a ndawe ci doom yonent bi, mooy doom ju mujj am. Ataahum, dikkal na leen ñoom awlaadu nabi, zairul himam, aji nemmee ko jaa moom deela, qablal him bulooxi, qablal bulooxi, ci njëkk jot ak dee, ci njëkk jot ak gént. Yonent bi doomi góoram kenn ji masoorul, kum mën a do bala jot gént fekk na mu génn àddina. Wa kulluhum, képp ci ñoom, xad wulidoo, jureef na leen fii Makkata. Yonent bi doomi góoram yi yëpp Makka lañ juddoo, ndax ñoom ñëpp Khadija mooy seen yaay, te Khadija Makka la dund ak yonent bi ba faatu ñu rob ko fa. Xayra Ibrahima, su moyee Ibrahim, moom de juddoowul Makka, mu ngi juddoo Madina. Fi Makkata al baldati, bay dëkk, al mahrusa, bare bu ñu wattu, Alxarami bare bu ñu xormaal. Bu dee Ibrahim, mu ngi juddoo Madina ci atam juróom ñetteel ci gàddaay gi, tolloog weeru Tabaski. Fii Taybatin ci Madina ji ala dikkee fee Ibrahim, ñu ngi ko juree Madina. Haama samanin, ci atam juróom ñetteel min hijratil karami, ci gàddaay yonent bu tedd bi, wa qadi hijjatin, ci dëppoog weeru Tabaski. Ixtalafoo, wuute nañ fi sinnihi, moom Ibrahim lim dund ci at nag wuute xam na ci. Wal xulfu aadatuhu, te na wuute mooy aada wala maa siira. Waaye wala ti man na nanga tëqoo dox daal alama ci li nga xam ne saxa wér na mu. Soo ko defee tastaqim, da nga jub. Mën naa 16 weer la dund, mën naa ñu wax leneen itam. Am na ñuy lim ci doomu yonent bi mutayyib ak tayyib ak mutahar ak tahir, am na ñu leen di limaale. Waan mutayyibun ak tayyib qad wulida, jurees na leen fil batni, ay seex lañ. Mutaharun ak tahir sinwaani, ñaari mbokk lañ fi ruhumi, ci ruhum. Nee nañ yonent bi sax bala ñu ko wax yu xamoon na doom bu ñu tuddee Abdi Manaaf. Kadaaka naka noonu Abdu Manaafin yoon saa dem na ko askan ila xayri xalqillahi, jëm ci ki gën ci bindeefi Yàlla yi kullihim, qabla bi'satihi, ci njëkk yónneem. Pour nga xam ay doomam yu jigéen: wa Zeynabun, Zeynab, Ummu Kulsoomin ak Ummu Kulsoom, kaaf bi dañ koy lam, Kalsoom duñ ko wax. Wa Fatimatun ak Fatima, Ruqayyatun ak Ruqayya, kaaf bi dañ koy fata, Ruqiya duñ ko wax. Ñii de farayahinu rida, ñooy gatti ku ñu gërëm ki, alalami kare ku ñu xam. Yonent bi ñeenti doomi jigéen la xam, muy Sayyidatuna Zeynab ak Ummu Kulsoom ak Fatima ak Ruqayya. Wa Fatimun, am na ñu saxal beneen Fatim, Ummu Kulsoomin ak beneen Ummu Kulsoom. Fa xayru banaatihi, gën ci doomi jigéenam yi nag, Batoolun. Mboolem doomi jigéeni yonent bi, donte ñoom ñëpp xam nañu ngëneel, ki ci gën mooy Sayyidatuna Fatima radiyallahu anha, mooy ki gën ci awlaadu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Mën naa am moo gën ci xeet wi baada nabiyiha, mën naa am moo gën itam ci nisaa'ul alamin. Dégg nga? Waaw, mën naa am moo gën itam ci nisaa'ul alamin. Dafa am ñoo dañoo wax ne Sayyidatuna Maryam mooy ki gën ci nisaa'ul alamin, gannaawam Fatima topp ci. Niki ndax lan? Inna Allaha stafaaki wa taharaki wastafaaki ala nisaa'il alamin. Loolu Maryam lañ ko doon wax. Kon moo gën ci nisaa'ul alamin. Gannaawam Fatima topp ci, Khadija bintu Xuwaylidin topp ci, Sayyidatuna Aïsa bintu Abi Bakrin topp ci. Fudalan nisa bintu Imranin fa Fatimatun Khadijatun summa man qad barra Allahu kam setaloon. Waaye xam na ñoo ne nañ loolu ñoom mënuñ ci ànd, ñoom daal lu daggee ci yonent bi mënuñoo saxalal kenn yàggu ga. Xam nañu loolu ñoom d'accord ci. Am nañu dañ ne Fatima mooy xayru nisaa'il alamin, ndax itam lu daggee ci yonent bi ñoom mënuñoo saxalal kenn ne ko wax gën. Loolu la ñu wax de, te dogu nañ ci de, ñi ko wax dogu nañ ci de, waaw, dogu nañ ci de, waaw. Laxaa ñeexal na ko Zaydun ndollal mina sadami ci xiir. Mu ne ko amoon cofeel la, ko amoon cofeel ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi mboolem njabootu jigéenam Fekke nañ xooteem. Mboolem njabootu jigéenam dugg nañ ci diinaam. Mboolem njabootu jigéenam gàddaay nañ dikk Madina, kenn ca faatuwul Makka. Mu laa ne adrak dañ adrak na jot nañ ñoom ñëpp bi am sa taxoo aslam na ñoom ñëpp dugg nañ ci lislam. Kun na ñoom ñëpp nekk nañ minal muhajiraat de bokk ci jigéen ñi gàddaay ilal marhumati jëm te Madina gay barabu yërmande alxaram bare bu ñu xormaal wala marhuma tuddu Madina la. Dégg nga? Yaa rabbi farda anil awlaadi kullihimi wa salliyanna ala hadil waral qudumi. Ñi jàng loolu. Yaa rabbi eyow borom sama farda yàlla na nga gërëm alal awlaadi ci doomi yonent bi kullihim wa salliyanna te yàlla na nga def salaatu ala hadil wara ci ki gindi bindeefi alqudum kadaaji tedd. Baax na foofu beneen yoon insha Allah. Wa Zeynabun Zeynab hiya moom kubrahunna moo gën a mage ci doomi jigéeni yonent bi. Yonent bi ay doomi góoram Qaasim moo ci mag, ay doomi jigéenam Zeynab moo ci mag. Zeynab boo Qaasim ku ci mag nag wuute moo ci am. Moo tax ne waxtala foo wuute nañ nag fiiha ci Zeynab wa fi Qaasimi. Dégg nga, fattasim na nga topp bil haqqi dëgg. Milaaduha juddum moom Zeynab, Zeynabu juddum haama laamin ci xatam 30 ci dund ak yonent bi la. Mooy juddu na ba am 10 at ñu door a yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xalla wàcc na mahlakuha deexam xaama samaanin ci atam juróom-ñetteel minal xarraay ci gàdday gu rafet gi fil hakami jëm ci borom bi. Mu ne mu ngi faatu ci atam juróom-ñetteel ci gàdday gi. Ci lu baax a baax. Dundam soriwul 30 at daanaka daal soriwul loolu. Wadammaha tappe woon na ko ibnu Rabiin, Abul Aas ibnu Rabiin moo doon borom këram. Muslimayni mbir muy ne ñaari way dugg ci lislam, moom ak borom këram gi ku ci ne dugg na ci lislam, waaye nag xala tartibi ci toflante la, du dañoo ànd duggandoor ci lislam. Zeynab moo njëkk a dugg ci lislam, gannaaw bi la Abul Aas dugg ci lislam. Xala tartibi min baadi haamayni ci gannaaw ñaari at xar ruddat la delloo Seynabu ilay jëm ci Abul Aas. Seynabu bi mu tuubee Abul Aas tuubut. Xare Badar Abul Aas ànd ak waa Quraysin mu bokk ca ñeñ jàpp. Seynabu yónni caqa wurusam pour jot ko. Yonent bi ba mu jëlee caqa ba la jël Seynabu na ko dag ma koy delloo. Gannaaw bu mu ko jëlee nag Seynabu xam ne ci kër yonent bi ñaari at Abul Aas ibn Rabi'a dal di tuub, ñu delloo at ko. Wa qiila baada sittati awaamin ci gannaaw 6 at minal umami ci jamono ñi ne déedéet Abul Aas yonent bi jëlee Seynabu ak fi mu ko koy dellooxee dem na ci 6 at. Aw baada heddatiha wala déedéet sax diggante bi yàggul. Xam naa liñ war a wax nag mooy Abul Aas ibnu Rabia biñ ko delloo ak Seynabu boo fekk na Seynabu hedda ba pare. Waaye wal hablu buum gi nag xayru muxtadimin duumaa ji dagg xaqan ci dëggaay buum gi daggu doon. Xam nga ñun liñ jàng ci fiq mu dëppoog li imaamul Buxaari solo mooy jigéen bu fekkee dafa tuub te borom këram tuubut, suñ leen tàggalee ndaw si tàmbali xedda Ba xedda jee pare, su fi góor gi tuubee, dañ ko delloo jabaram. Su xedda ji paree nag, ku ko amul delloo. Su tuubee xanaa takkaat lay do, waaye xedda ji bu paree te góor gi tuubut, sëy moom jeex. Léegi nag kii li mu wax mooy Zeynab bi ko yonent bi tàggalee ak Abul Haas, bala mu ko delloo Abul Haas, diggante bi mat na 2 at, wala mat na 6 weer, wala matul 2 at, matul 6 weer, waaye lum gàtt gàtt fekk na Zeynab xedda ba pare, te mel ni buum nga daggutoon. Loolu itam riwaaya la. Jamaa dañ ko ko delloo binaa xadin awwali, riwaaya la. Xam nga taarut moo xam ci buñ seetee lële ak lii, pour nga def ko jamoo, dafa am ñu ne buum gi daggoon na, waaye dañ ko ko delloo hee comme takk-takk bu njëkk ba. Loolu itam wax la, dégg nga. Dégg nga. Moom Seynabu mi jot nañ xam njaboot ak Abul Haas ibnu Rabia. Xamoon nañ doom bu ñu naan Ali, muy sahabi ibnu sahabi. Xamoon nañ doom bu ñu naan Umama. Umama dund na ba nga xam ne Sayyidatuna Fatima génn na àddina. Gannaaw bu mu génnee àddina la dikk ci loxo Sayyidina Ali, moo ko doon denc. Moo tax ne jaat dikkee na moom Zeynab la hoo ñaal Abul Haas bi Ali. Xamoon nañ doom buñ naan Ali, as-sahabi ibnu sahabi. Wa bil umamati, xamoon na doom bu ñuy wax Umama, zawjil Haydari, kay soxna si gaynde ga, ar rasami, mooy garaaji faagaagal wala garaaji goor. Min baadi Fatimata al misbaahi, kay lampu xaalatiha kii lay taxam. Dina bu baax a baax. Mu ne Umaama mi di doomi Zeynab bintu Nabi sallallahu alayhi wa sallam, Sayyidatuna Fatima di ndey taxam. Gannaaw bu Sayyidatuna Fatima génne àddina, moom Umaama mi Sayyidina Ali doon na ko denc. Alayhima, yal na nekk ci ñoom ñaar, ahsanu ridwaan, gën jaare wetti yërmande, ngërëm, wa ruuhi ak yërmande. Moom Ali ibnu Abi Talibin, bañ ko jamee ba mu xam ne moom jeexal na, bokk na ci bàttale yum bàttale woon ne Muxiira ibnu Nawfal na takk soxnaam su ndaw si de Umaama bintu Abil Haas, doomu Abul Haas, di sëtu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muxiira moo ko takkoon, xamoon nañ doom bu ñuy wax Yaxya. Moo tax ne wa min wasiyatihi, ci ndénkaaneel Ali, te bañ ko jamee ba mu xam ne kuy génn àddina la, tazawajaha, la takkee woon Umaama, Muxiiratun, Muxiiratu bnu Nawfal, xaqan ci dëgg-dëgg. Waata dikkee woon na moom Umaama Yaxya, doom bu ñuy wax Yaxya, la woo ñaal Muxiira. Intazim, bindal loolu, noo seet loolu. Booy jàng siira, dañ la wax ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog fatu Makkata, keroog fatu Makkata, porté woon na gune. Dañ la ko wax gune goo xam ne jege na murahaqa. Naka noonu itam dañ la wax ne la yonent bi mos na de julli suba tunqoom ak gune. Nga xamee ci ne ku yërëm gune la woon. Mu ne ñaari xew-xew yi yëpp ci ñaari doomi Seynabu yii la. Amma Ali daal, Ali faradifun mooy ki yonent bi toggoon ci waruwaay keroog fatu Makkata. Bi muy jege jot gént la dee, moom la génn moom àddina, moom Ali génn dafa faatu xablal bulooxi. Wal Umaamatu, Umaama mi Ali yi doon denc, ximlul Mustafa, mooy ka Mustafa tunqoomoon fi salaati subhi, ci jullik suba, Kam henu woon min raxamin ngir yërmande. Lii mooy mbiri Zeynab, bokk na ci banaatu nabi Ruqayya. Mu ne Ruqayyatun Ruqayya wulidat jurees na ko lil haadi ñaxal yonent bi haama jëlin ci atam 34 ci juddug yonent bi. Moo di juddu na ñi tekki lu war a mat 7 at, yonent bi dooga xoote nubuwa. Wa fil madinati ci Madina maatat la deexee miitatal karami deexinu tedd nga. Duggoon na ci lislaam, gàddaye woon na Makka, Madina la génne àddina ci atam ñaareel ci gàddaay gi. Dégg nga, mooy Ibnu Hisaam lim wax ci siratu nabi, téere mee siratu Ibnu Hisaam, mooy doomi jigéeni yonent bi Ruqayya moo ci mag, moom loolu la wax. Kubra ki mage la dabni Hisaamin min banaati rasulina, ci doomi jigéeni suñu yonent bi, ki ci faree mag comme ni ko Ibnu Hisaam waxee ci téereem bañ naan asiratu nabawiya, kooka Ruqayyatu Ruqayya la. Faftax nanga fata xaafaha Ruqayya bi fadil xaafi la ñuy wax, dañu wax Ruqayya bi kasriha. Soo ko defee taqum da nga jubal, waaye li gën a siiw mooy li gën a wér mooy Zeynab moo ci mag. Wafaatuha faatu Ruqayya ba'da aamin nekk na ci gannaaw xat, summa hasrati asurin topp 10 weer, wa isrin ak 20 yawman ci fan, maqdamal wasimi ci dikk ak yonent bu rafet bi. Gàddaayu yonent bi bi mu xamee xat ba dugg ci xatam ñaareel, xatam ñaareel mi 10 weer wéy ci ak 20 fan ci la génn àddina. Moom Sayyidatuna Zeynab mi soxna Seydina Usmaan la woon. Xare Badar Seydina Usmaan teewu jowoon, te booba Zeynab mi feebaroon, moom la doon toppatoo. Wa kaana nekkoon na Usmaanu taxallafa doon huutee an Badrin minha ngir mbiru Zeynab, qaiman daaji taxawee, rahiman daaji yërëm ko fil qabri, saa yu min de borom hitte. Jamonoy xare Badar ci la génn àddina. Seydina Usmaan boobu soxna saa ngi feebar, toppatoo ko ci feebar boobu ak bi mu faatoo rob ko, mooy soxla yi ko teewoon a teewe xare Badar. Bokk na ci doomi jigéeni yonent bi Ummu Kulsum. Ruqayya mii nag balaa ñu ko may Seydina Usmaan, xam na keneen ku ko xamee woon. Ummu Kulsum itam xam na keneen ku ko xamee woon. Mu laa ne Xotaybatun, Xotaybatu bnu Abi Lahabin, Xotbatun ak Xotba Abu Lahabin, ñaari doomi Abu Lahab lañ. Ñoom de kaana nekkoon nañu xad ihtawaya di laq Ruqayyatan Ruqayya, Ummu Kulsoomin Ummu Kulsoom ak Ummu Kulsoom mina nujumi ci doomi yonent bi. Xotaybatu bnu Abi Lahabin ak Xotbatu bnu Abi Lahabin, ñaar ñi ñoo doon denc Ruqayya ak Ummu Kulsoom. Kenn ki xame Ruqayya, kenn ki Ummu Kulsoom. Xam nga ay bokk lañ. Abu Lahab ibnu Abdil Muttalibi, kon Xotayba ibnu Abi Lahabin ibnu Abdil Muttalibi, Muhammad ibnu Abdillah ibnu Abdil Muttalib, noonu lañ bokkee. Yonent bi mayoon leen ñaari doomi jigéenam. Bi wootee lislaam dikkee, yonent bi dajale ay bokkam ci ndigalal Yàlla, wax leen li ko borom bi waxloo. Abu Lahab tontu tontu lu ñaaw, ne tabban laka alihaada jamaatana saa'iral yawmi. Alquran dikk delloo ko delloo bu saf, muy tabbat yadaa abii lahab wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu ba mu àgg.
Indi woon mer mu tata tat ak histoire bu ñàng ñàng ci diggante yonent bi ak waa kër Abu Lahab. Histoire boobu ak mer mu ñàng moomu ci la ñaar sëy yi tase, ci la ñaar sëy yi tase. Histoire boobu àgg na ci Utayba ñëw song yonent bi xeex ba xotti mbubbam. Ba mu ko defee yonent bi ne ko: yal na la Yàlla boole ak ab dawkat ci dawkatam yi. Kooku nag gaynde ko lekk moom, moom gaynde ko lekk de, gaynde ko lekk de. Moom lay wax ne wa faaraqa, tàggale nañ ñoom ñaar seyni kan najmayni, ñaari doom yooyu, ñaari biddiw yooyu, mooy Ruqayya ak Ummu Kulsoom. Utayba ak Utba mujj nañ xaajoog ñoom. Is nasalat, ba wàccee tabbat yada, saaru tabbat yada, saa i day tabbin ñu de way dolle ko xaala ko nag ñoom. Maal waxam yi ànd ak ba. Xamiisa xayril wara, xotti hoon na mbubam ki gën ci bindeef yi, ndax xat saqahoo, xotti hoon na ko Utaybatun Utayba. Wasata ti song ki gën ci bindeef yi Utayba. Histoire bi àgg na ci Utaybatum nu Abi Lahabin, song na yonent bi ba xeex ak moom. Te song na ko xeex ba xotti mbubbam. Fa jasaahu, fayee ko Allahu Yàlla bil faximi ci gaynde. Yàlla ñaan Yàlla, yonent bi ñaan Yàlla na ko boole ab dawkat ci dawkatam yi. Gaynde moo ko lekk. Dafa ànd ay gay ci tukki. Ba ñooy leen bàyyil naa leen Utayba mi li ci Muhammad wax, wóolu bu ma ko, na ngeen ma ko wax ak xel. Ñu ba ko fanaanal jot, dañ bëgg a tëdd. Ñu def ko ci seen biir ñoom, ñu tëdd wër ko, léegi ko wattu. Dañ ko def ci digg bi, tëdd nañ ci mbooloo wër ko def ay ndomb. Dañ toogee ba guddi, gaynde ñu jéggi ñu jëpp. Waaw, ñu jéggi, ñu jéggi. Ba demee sura bi Naylul Arab, danay santaane am teggin ci nit Yàlla yi, te wattandiku jëfandikoo njàmbaar ci sa diggante ak ñoom. Waaw, boo demee ci Naylul Arab sara bi nettalee loolu, mu ne war nañ cee jàngee ne suñ diggante nit Yàlla yi xaaju na tey, xaaju na tey, xaaju na tey. Waaw, baax na foofu beneen yoon, insha Allah. Kon sannuurayni luqiba is qad haasa nuuray nabiyillahi fil hikami sayyiduna Usmaan. Dañ ko daan wax Sunnuurayni. Lu tax ñi de ko ko wax? Dafa am ñu ne ba àddina soso ba fii ñuy wax ak yow, moom lañ mos a xam mu denc ñaari jigéen yoo xam ne benn yonent leen jur. Loolu Seydina Usmaan lañ xam mu def ko, waaye xamoon nañ ko kenn ci àddina si. Denc ñaari jigéen yoo xam ne benn yonent moo leen jur, loolu xamaluñ ko kenn kenn ci taarix su mooy Seydina Usmaan. Xam nañu loolu moo tax ñi ko wax Sunnuurayni, ndax dafa jëkk a ame Ruqayya, ba mu génnee àddina, ñi may ko Ummu Kulsum. Wa innam na Affaan luqiba, laqabalees na ko Sunnuurayni. Seydina Usmaan mu la Sunnuurayni is ngir xad haasa làq na nooray nabiyillahi, ñaari leeri yonent bi Yàlla bi, fil hikami, ndax denc gim denc ñaari doomi jigéeni yonent bi, muy Ruqayya ak Ummu Kulsum. Dafa am ñu ne déedéet, li ko waral mooy Seydina Usmaan ku bëggoon jàng Alquran la, ku bëggoon itam naafila guddi la, te salaatu layli nuurun, Alquranu nuurun, loolu moo waral laqabu Sunnuurayni. Xam ñu wax ne déedéet, moom daal lu ko Yàlla sédd la, ñii ko ko xooyee rek, waaye xaajowul sax ñii ko ña laalee leen. Am na ñu wax loolu ci ulama u siirati. Sakkaroo tudd nañ taswiija luula maye ku njëkk ga te mooy Ruqayya la daa ummil qura fa Makka. Kiñ ko njëkk a may muy sayyidatuna Ruqayya, boo ko yonent bi di may, booba yonent booba gàddaay xamagut, ca Makka lañ ko ko mayee woon. Wa haajara gàddaayoon nañ ñoom ñaar hijratay habsin, ñaari gàddaay Habas ya.
Saway udamin de ñaari way dëppoo. Gàddaay Habas ya nga jàngoon ca gannaaw. Gàddaay gu njëkk ga góor ña, Seydina Usmaan ci la woon, Ruqayya ca jigéen ña la bokkoon. Gàddaay ak ñaareel ga góor ña, Seydina Usmaan ci la woon, Ruqayya ca la bokkoon. Hunaaka ca foofale, ca ba ñoo nekk Makka, jaat la dikke woon moom Ruqayya salilan ngirte baadaha ci gannaaw hijratul Habas. Mu ne ndaxam sax nag ñoom ñaar jot nañu am doom buñ daan wax Abdullah. Fa qadaa deena moom Abdullah xamas na tey ni caatam ñaareel ci gàddaay gi, mooy mot hijratal xadimi, caatam ñaar hijratal xadimi ci gàddaay yonent bu tedd bi, ibna sittin mbirom muy doomi 6 at. Mu Abdullahi mi di doomi Ruqayya ak Usmaan dund na 6 at, ndax mu ngi juddoo woon Makka, faatoo Madina caatam ñaareel ma ca gàddaay ga. Wa kaana nekkoon na moom Usmaan yukka naa defi ko kunyaale bihi ci Abdullah. Seydina Usmaan Abu Abdillah lañ ko daan wax. La ko waraloon mooy doomam bi mu seq Ruqayya tem tudd Abdillah, moom lañ ko daan kunyaale Abu Abdillah. Moom nag séq moo ko cop ci bët bi, bët bi néewi wanente woowu ci la génne àddina. Waddi ko séq yan xuru moo doon cop min ay neyi ci ñaari bëtam. Xan maata deexee na Abdullah bil warami ca néewi bët yooyele ca la def. Su ko defee Ummu Kulsoom gannaaw bu Ruqayya faatoo ci atam ñaareel ci gàddaay gi, ci lañ ko may Sayyiduna Usmaan. Moom nag jotul am doom, dund naa Sayyiduna Usmaan kem 7 at, ndax atam juróom-ñeenteel ci gàddaay gi ci la génn àddina. Waxtuha mbokkam Ruqayya te mooy Ummu Kulsoom, xaasaha yonent bi laq Usmaan laq na ko, xaasaha Usmaan laq na ko xaama salaasati caatam ñetteel ci gàddaay gi ci weer Rabiul awwal. Lam talit moom nag jurul doom nag. Waxalat wàcc na daaxila rajami ci biir pax fi tisin caatam juróom-ñeenteel ci gàddaay gi. Ña ko génn, ña ko doon saggan, ña ko doon sanga nag ra Ummul Atiyati ma Asmaa binti Umaysin wa Safiya, jigéen ñi le hun na ñoom alxaasilaatu ñoo doon sang Ummu Kulsoom ba mu génnee àddina sim mandargaala loolu. Mu ne ñetti nit ñoo ko doon sang, ñetti soxna, kenn ki Ummul Atiya la, kenn ki Asmaa bintu Umaysin la, kenn ki Safiya la. Salla jullee na alayha ci moom abuha, moom Ummu Kulsoom mi bi mu génnee àddina boo fekk na jullee new xew, yonent bi moo ko jullee. Salli yàlla na nga def salaatu rabbi e yow borom sama ala xayril bariyati min orbin wa min ajami. Mu nekk sëy boo xam ne Jibril moo ko sant yonent bi na ko maya sa borom nee na na nga may Ummu Kulsoom Usmaan. Wala lillahi kéemaan ñaxal na yàlla, lillahi taswijun maye goo xam ne xad axbarahu xamal na ko Jibrilu min rabbihi mu tukkee ci boromam lil hibbi ñaal soppe bi sil karami kay borom ak tedd nga. Su ko defee Ruqayya ak Ummu Kulsoom nag ñaar ñi kan moo ci mag? Xuutee moo ci am. Moo tax mu ne alxulfu wuutee fii ak bara nekk na ci ku gën a mage min haatayni ci ñaar yi. Fatimatun Fatima suxra, Fatima moo gën a ndawe ci doomi jigéeni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa qad wulidat jureef na ko lil badri ñaxal weer wi haama amin caatam 41 ci dundu yonent bi. Boobu yonent bi tàmbali na xoote nubuwa, foofu la juddoo. Mu dund à peu près 20 at ak ñenent génn àddina. Wal ma maatu dee lahaa ñeexal na ko binta tiseen wa hesriin. Mu ne loolu la dundu. Min baadi maa xaaba, ci gannaaw bu fàddoo xiiratul ayami, tànneef ak tànneef yi, waawan 6 weer. Yonent bi ay doomam baxu fi kenn. Su moyee Fatima, moom la fi ba. Bim génne àddina 6 weer lañ ci teg. Sayyidatuna Fatima mi tam génn àddina. Xaamal hiba ci atam fukkeel ak benn ci gàddaay gi. Wahiya moom xaddu fi na suuleef na ko bi Baqiin. Ñu ngi ko suul ci Baqiinul Xarqat, mooy sagi Madina yi. Foofu lañ ko suul, dégg nga. Ay barab la yu am yaakaar. Mais sira Halabiya daan net li yonent bi daan na génn guddi te jéggalul ñi ca tëdd. Wax ne boromam moo ko sant. Ñu bëri ci asaabu nabi yi foofu la ñu nekk. La Sayyidatuna Fatima foofu la nekk. Salla jullee na alayha ci moom Aliyun. Ali ibn Abi Talib moo ko jullee. Ñenn ñi ne Abbas ibn Abdul Muttalib moo ko jullee. Handira madxalul hikami kay tabbi way xam-xam mooy baabu madinatil ilmi. Su ko defee moom Sayyiduna Ali mi, yonent bi moo ko mayoon Fatima. Balaa mu ko ko may, Seydina Omar laaj na ko mu jox ko ngant. Seydina Babakar laaj na ko mu jox ko ngant. Ali ibn Abi Talib ba mu koy jox moo ko xoo jox ko ko. Bi mu ko waxee laaj ko lu mu xam ba mu jox ko Fatima. Booba Ali benn mbubu koŋ képp la am, waaye amul leneen. Mu ne ko dangay dem nga jaay ko. Loo ca am boo ko indi, ma dëgg ci amal seen diggante. Ndax fii kenn du ko amal ci lu alal. Ali génn mbubbu koŋ mi. Kenn ci sahaaba yi xam soxla bi tax muy ko jaay. Mu jënd mbubb mi ba jox ko njëg gi. Jaral ko ko may ko. Waaw. Kenn ci sahaaba yi xam li tax muy ko jaay. Ba mu jëndee mbubb mi ba jox ko njëg gi. Yàlla ko ko mayaat ko ko. Xam nga li ma wax fekk lii mu ngi ko defee am yonent bi ci ndigalal Yàlla. Innal batuula naka Fatima kaana nekkoon na sawwajaa de ko mayee bi wax yéen ci wayu xayrul wara ki gën ci bindeef yi mu ngi ko mayoon summa aada tooke ay noon. Farisal buha bi kii jàmbaari jàmbaari muy Ali ibn Abi Talib. Min baadi ma radda ci gannaaw bu mu dellooyee moom yonent bi siddiqan. Fekk Abu Bakrin laaj na ko mu jox ko ngaan. Kaza Omarun. Omar laaj na ko mu jox ko ngaan. Wala su te gaynde gi muy Ali ibn Abi Talib jàmbaar ji. Boobu de maaha sa laqut min ni'amin ci halal. Ila dira xanaa def mu ko nekk de laal. Dégg nga? Waqad hawat laqoon na mu moom Fatima boobale. Jay ban mooy 15. Sanatan ci at. Boo kontaale lifu tanwin bi, boo kontaale wut loolu la, boo foofu la toll. Lifu tanwin duñ ko kontaale. Boo Sayyidatuna Fatima mu ngi toll ci 15 at wa xamsata ashurin. Dégg nga? Ak 5 weer. Wa nisfan. Ak kenn wàlli weer. Xam yi fan de aji fegu. Afdalal jisami gën ci jongama yi, gën ci jigéen. Wasaaka loolu fi sanatin saniyatin ya sahi min hijratil baqi. Ci atam ñaareel ci gàddaay gi lañ ko jox Ali ibn Abi Talib. Fi ayati kay boromi mandarga wa niami ak xéewal. Kon ñu jàng loolu. Walam yakun nekkuloon nag li rasulillah di ñaar yonent bi Yàlla bi. Min aqibin benn sët. Min xayri tukkee ci kudul Fatima. Yonent bi duñ fee bàyyee ko.
Bàyyi nu fi sët bu góor buñ ko tuddee. Su moyee ñi Fatima jur. Balaha ñaxal na ko moom Fatima faxrun ndam. Bila sama mi ci lu benn muy ko yëkkatee ko muy ko damoo. Ñoom nag am nañ njaboot. Njaboot googu ñi ci di góor ak ñi ci di jigéen. Ak biñ jaar. Insha Allah danga ko jàng. Dana la yebal ci téere buñ naan Isaafu Raxibin. Mooy téere boobu ñu muur ci pegg Nuurul Absar. Nuurul Absar téere bi ci pegg bi noonu. Ñàkkul lum ci wax. Suyuti am na benn risaala bu ñu Alhajaajatu Sarnabiya fi sulalati Zaynabiya. Usra boobu ci la ko bind, boo ko seetee dana am lu mu ca wax daal. Risaala boobu la ko bind. Baax na foofu beneen yoon. Naa lii moom la ñu joxoon Fatima, wax naa la ko. Amoon nañ njaboot nag, moom lay wax ne muhassinan wa husaynan qad atat hasanan wa zaynaban ummu kulsumin minan nujumi. Qad atat dikkee woon na moom Fatima muhassinan, amoon na hadi doom bu ñuy wax muhassin, waaye dafa gaaw a génn àddina. Wa husaynan ak Husaynu, xamoon nañu tam doom buñ naan Husaynu. Hasanan ak Hasan, waaye ñu ne Hasan mooy al ibnul bikru, mooy taaw bi, mooy ki mag. Wa Zaynaban, amoon nañu itam doomu jigéen bu ñuy wax Zeynab. Ummu Kulsoomin ak kuñ naan Ummu Kulsoom. Mina nujumi ci doom. Amoon nañu ci doom. Ruqayyatun kuñ naan Ruqayya. Saadaha dolli na ko Ibnu Saadi, Allays ibnu Saadi. Moom bi muy lim doomi Fatima am ak Ali ibn Abi Talib, boole xoon na ci kuñ naan Ruqayya. Moom nag fii sixarin ci ndaw. Maata la dee mislal muhassini. Bu saxee kon moom bi mu doxee gone la faatu. Comme ni nga xamee ne muhassin bi mu doxee gone la faatu. Yàlla ummi ndaw kéemaan seen ndey. Kon Hasan ak Huseyn muy ñaari góor. Ak Zeynab ak Umu Kulsum. Ñoom ñu dund. Dégg nga? Dégg nga? Abdullahi ibnu Jabir moo doon denc Ali, moo doon denc Zeynabu mi. Waxaasa laqoon na Abdullah. Abdullah. Xëy na Abdullah ibnu Jabir la wala boo takkatuma ko daal, gisuma mbind mi, gisuma ko. Zeynaban, Zeynabu bintu Fatima, Zeynabu mi ku ñuy wax Abdullah moo ko doon denc. Summa atat topp dikkee na lahoo ñaal ko Aliyan. Moom Zeynab xamoon na doom bu ñuy wax Aliyu ci borom këram gi di Abdullah. Wa Abbasan, ak Abbas, xamoon nañu itam doom bu ñuy wax Abbas. Bi hawnihim. Ànd ak seen doom bu ñuy wax Hawnu. Muhammadan Umma Kulsumin. Mu ne Seynabu mi de doomi Sayyidatuna Fatima ak Sayyiduna Ali radiyallahu anhuma. Abdullahi mi doon ko denc. Amoon nañ njaboot, amoon nañ doom bu ñuy wax Ali, ak ku ñu naan Abbas, ak ku ñu naan Hawnu, ak Muhammad, ak Ummu Kulsum. Mu ne sulalatuha ngir teem bi kasratin nekk na ci bëri. Mu ne soxna si xamoon na njaboot. Raja man ngay yër al ishaafa, téere bu ñuy wax Ishaafu Raxibin. Ishaafu Raxibin. Mu ne mën nga ko yër. Dañ ca fekk ngir te Zeynabu. Soo ko defee tax min da nga man. Mooy téere boobu la ñuy wax Nuurul Absaar yi. Boo ko seetloo ñu ngi mool ab téere ci peggam. Waaw, mool bi def kayit gu mag gi, téere bi ci pegg bi noonu de. Moo la ñuy tuddee Ishaafu Raxibin. Mu ne mën nga koo seet.
Gis nga bu baax a baax. Jalaaluddin Suyuti, boo demee ci Fatawi Alhawi lil Fatawi, da nga gis benn risaala bu mu bind. Mu ngi ko tudde Alhajaajatu Zarnabiya fi sulalati Zaynabiya. Soo demee, yaakaar naa kii la ja wax njaboot. Alhajaajatu Zarnabiya fi sulalati Zaynabiya. Téere bi da lay gën a wan li muy wax, mu ne wa huwa moom téere bi di Isaafu Raxibiin ala siratil Muxtaar, nekk na ci siraab yonent bi. Summa masaya ahli baytil huda, topp ngëneeli ñooñ néegam aji gindi, mooy ngëneeli ahlul bayti. Sura bi te liggéey bi ñaan seen soxla. Gis nga ko bu baax a baax. Dafa wax ne amoon nañu Zeynab, amoon nañu itam Ummu Kulsoom. Ummu Kulsoom bi Seydina Omar takkoon na ko. Doomu Fatima bi takkoon na ko. Amoon nañu itam ñaari doom. Moom lay wax ne uxtu Zeynaba, mbokkam Zeynabuma, te mooy Ummu Kulsoom mi di doomu Fatima. Xad waladat, jural na lil Faaruqi ñaar Seydina Omar Zaydan Ruqayya. Xamoon na Seydina Omar ñaari doom yu góor, moo ko takkoon. Amoon nañ doom bu tudd Zaydun ibnu Omar, xamoon nañ itam Ruqayya bint Omar. Hawnun, kuñ naan Hawnu, muy doomu Jaafar ibnu Abi Talibin, dammaha moo tàppe woon Ruqayya. Moom Ruqayya mi di sëta Sayyidatuna Fatima. Dégg nga? Tey doomi tey de, waaw, tey doo te doo soxna Sidna Omar. Dégg nga, ndax kii yow ko jur. Ummu Kulsum, waaw, doomu Ummu Kulsum la. Ruqayya mi di sët Sayyidina Fatima di doomu Omar. Hawnu, kuñ naan Hawnu mooy doomu Jaafar ibn Abi Talib, moo ko takkoon. Waaye amula moom doom nag. Hawnun, Hawnu dammaha moo ko takkoon. Walam talit, waaye jotul jur doom nag. Gannaaw Hawnu, ku ñuy wax Muhammad ibnu Jaafarin moo ko takkaat. Muhammadun Muhammad qad tazawwajaha, takkoon na ko baada Hawnin, ci gannaaw Hawnu mi. Gannaaw bu Muhammad génne àddina la ko Abdullah ibnu Jaafar takk. Ci loxol kooku nag la faatoo. Tuwuffiyat, faatu leef na ko inda Abdillahi sirrahimi, kay borom a jege ñaare. Moom Ruqayya mii nag, ñi wax ne doomu Seydina Omar la, di sëtëb Seydina Fatima, Sayyidatuna Fatima, tem jaar ci ñetti borom kër ñi, xamuñ kum ci amal njaboot. Wa ma atat, dikkeewul moom Ruqayya lahum ñeexal ñi naslan ngirte e biiru loolu dana fi. Waqad atat, dikkee na nag bintan doom lisaanihim ñaal aji ñaareel seen fi muwaahib bi. Boo demee ci almuwaahibu ladunniya nag, dafa saxal ne xam nag Muhammad doom, xam nag Muhammad ki ñaareel doom. Muwaahib mu ngi fi, waaye dama fàtte woon a génne. Gis nga Seydun mii de Umu Kulsoom mii ak doomam Seydun ñoo faatoo ndoor ci benn jamono. Mamaatuha, deexam moom Umu Kulsoom, mawtu Zeydin ak deexam Zeydun xad ixtarana, lënkoo na ñoom ñaar, muy nit ak doomam ñoo deexandoor. Salla jullee na ala zeyni ci ñaar ñi Abdullahi ibn Omar moo leen jullee doom. Sul karami kay borom tedd ga. Ndey ak doom la, waaye deexa ndoor ga tax na xamul donnante. Asakku fi taqaddumil mawti, saa su xamee donn du am, ndax istiqraar hayatul waris ba'da mawrus.
Te man da ñàkk. Nit bu dee diwa gën a xëy ci sang ga, na fekk deexandoo xamut, waaye loolu bu amee xamut diw la ñuy jiital ci diw. Moom la Alaaji Malik di wax ne nafyu tawaarusi, dàq ak donnante, ndax xamuñ ku ca njëkk a dee. Wa taqdimu ak jiital. Jiital saydun may farele ko kanam ci bañ koo jullee. Mooy góor yaayam di jigéen. Xat ataya dikk na ñoom ñaar hukkumay ni da ñaari xattee sariya yu tabbe ndoor. Waaw, boole góor ak jigéen di leen jullee. Góor ga faree xibla. Ak ñaar ñi doom ak ndey la. Xamuñ ko ca njëkk a dee ba duñ doon nante. Mu ne ñaari xattee sariya la ñu tàbbee ndoor ci ñaar ñi de. Mais mokkalal al ilma. Soo ko defee taxtaf da nga witt. Samratal hikami, meññetam hikama. Ya rabbi salli ala alhaadi wa shiatihi ak mbooloom. Wa wadda te nanga lim jamhiya sama mboolo. Fadlan ci sa ngëneel ci ngëneel. Ci jumay.